Kon aayaat yooyu, suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi ciy leeral, tabaarakallaahu, bu ñu ajee bàyyeekoo Arafa ci bisab juróom-ñeenteel bi, timis fekk ñu fa, waaye duñ ko fa jullee. Ñun ñépp ñi bokk rek départ jëm Musdalifa, julli fa timis ak gee, boole leen, wàññi gee ga ñaari rakkaa, waaye timis moom kenn du ko wàññi. Su ko defee ñu dem, buñ fa fanaanee Musdalifa, jaar fu ñu tuddee Masharul Haram, di place boo xam ne bu barke la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon na fa di ñaan, di ñaan ba mu naaj, mu door faa déparé jëm Minan. Mu ne kon tamit nañ dem ca Masharul Haram, ñu tudd fa Yàlla, sant ko ngir lim ñu jubal. Waaye laata mu ñu jubal, nekkoon nañ ñu réer, nekkoon ñoo xam ne suñ bakkan lañ toppoon ak àdduna ak seytaane. Yàlla mi ñu notal nag suñuy noon yooyu, ñu sant ko, boole ko di ko tudd. Bi ci tegu dafay delloo, tabaarakallaa, waa Quraysh dañ doon wax ne ñun kat ñoo méngoo xurum bi, ñoo méngoo kaaba gi, ñooy nàndal xujaaj yi. Kon ñun dañu am place spéciale bu ñu war a taxawee bu wuteeg nit ñi fu ñuy taxaw ca Arafa. Yàlla ne leen déedéet, yéen nit ñëpp a yam. Aj boo ci xasee dugg, xàmmeewul buur ak baadolo, xàmmeewul xale ak mag, xàmmeewul góor ak jigéen, xàmmeewul ku am ak ki amul, xàmmeewul timit kenn. Moo tax mu ne summa afiidu min haysu afaada naas, dem leen ngeen di taxaw fa nit ñee taxaw, ngeen jéggalu Yàlla seen bàkkaar yi nekk ci yéen, muy ak rëy ak yeneen yu mel ni moom. Mu continué ci tamit di wax ne su ngeen demee ba seen aj jeex, na ngeen daan nekkee ca Minan, daan puukareewu tudd seen bàyyi, kenn ku ci nekk naan sama bàyyi nekkoon nangam, moo fi def nangam ak nangam, remplacer leen ko tudd Yàlla mi nga xam ne moo bàyyil seen bàyyi. Moo tax mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Léegi nag la fa ëpp solo mooy tudd Yàlla ka ñaan, ñaanal ñaan goo xam ne gaal gu la yóbbu ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye boo ñaanee àdduna rek dangay perte, ndax àdduna kër gu gàtt la, booleel àdduna ak àllaaxira yëpp ngeen ñaan ci. Moo tax mu ne waskuroo, na ngeen tudd laaha Yàlla, fii ayaamin, ci bis, maadudaatin, ya duñ lim ci ak néew. Fa man taajjala, képp koo xam ne yàkkamti na, fii yow may ni ba xem ci ñaari bisi Minan ya, falaa isma, déet bàkkaar, alayhi, di ko war. Wa man taaxara, ku yéexee ak fañam, xaar ba ñetti fan ya jeex muy door a dem, falaa isma, déet bàkkaar ba tey, alayhi, di ko war. Li man ittaqaa, ñeel koo xam ne soobu na ci aj gi te fekk ba mu cay soobu ragal Yàlla taxoon mu soobu ci, mu sooboo ko tamit ci alal joo xam ne ju lew la. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, wax la mu ngeen xam ne annakum, naka yéen, tuhsharuna, def na pang leen, ilayhi, jëme leen ci Yàlla, mu fay leen seen jëf. Kon gis nga aaya boobu di waskuru laa fi ayaami maaduda, mi ngi jàngale fani Minan ya. Toujours Alquran tudd na ñaari fan, wax na ayaami maalumaat, tudd ayaami maadudaat. Ayaam maalumaat bu ñu ko waxee mooy 10 fani Tabaski, di fan yu foor nga xam ne jullit bu ko man bëgg nañ nga xoor juróom, maanaam nga xoor 10 fan yooya, waaye rawatina juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Gis nga ko tamit bu ñu ne ayaamu maaduda nag ci Alquran mooy fan ya ñuy def Minan, mooy bu ñu tabaskee léegi yeneen ñetti fan ya ca tegu, nga xam ne mooy fan yi ñuy war a sànni jamra ya. Fan yu foor lañu ko tuddee ayaamu tashriq, mooy fanu seel ya nga xam ne dañuy rey hadiyu ya, saam ko ci maanaam mbedd yi ak maanaam ca Minan, lu waay soxla rek jël ko, duñ ko tere kenn ci wàllu miskin yi. Ba léegi fi mu ne nii dañuy mujj di ko yónnee ci réewi Afrique yu néew doole yi. At mu jot rek bu aj ji paasee rek ñu defar ko di ko yónnee, tabaarakallaahu, ilimaan yi ñu koy tasaare tamit seen maamoom yi nga xam ne dañoo néew doole seen gannaaw. Kon loolu mooy ayaama maaduda. Boo gisee mu tuddee ko maaduda nag, mooy loo gis ñuy lim rek lu tuuti la, benn, ñaar, ñett, bariwut, waaye loo gis mu bari kenn du ko mën a lim. Kon moo tax tuddee na ko ayaama maaduda. Mu nekk bis yoo xam ne bisu tudd Yàlla la, tabaarakallaahu, bisu sant Yàlla la. Yàlla nag ne ku yàkkamti ami soxla ba mënoo paase ñaari fan nga fanaan ko foofa, Kon boo sànni sa ñaareelu fan ba ca jamra ya rek mën ngaa ñibbi. Fa man ta'ajjala fi yawmayni falaa isma alayhi. Su fekkee nag yàkkamtiwuloo, xaaral nga fanaan fa bisab ñetteel ba sànni, nga xam ne tamit door a mën a dem. Waaye nag boo fa xasee jant sooyee la fa bisab ñaareel ba, su boobaa faw da ngay mujj fanaanaat ba ca ëllëg sa, nga sànni bisab ñetteel bi rek mën a ñibbi. Léegi nag li ëpp ci réew yi ñaari fan rek la ñuy def, rawatina Sénégal yi, ndax xat-xat yeeg jafe-jafe yi. Bu ñu sànnee bis bu njëkk ba fanaan, ëllëg sa gannaaw sawaal ngi sànni rek dañuy ñibbi, duñ fa fanaanaat. Boo fa fanaanaatee nag ci mazhabu Malik wax nañ ne kon da ngay fokk nga xaar ba sànni bisab ñetteel ba door a mën a ñibbi. Léegi bàyyi na wax jooju, aaya bii mi ngi wàcc ci yéeféer bu bon boo xam ne da doon feeñal ne gëm na Yàlla, fekk xolam lam ca nëbb mooy weddi Yàlla. Ñu koy tuddee Axnas Ibnu Shariq, nekkoon munaafiq, neexoon làmmeñ lool, bu waxee nga ne iskay cey waay, waaye bu jëfee rek cey waay jooja da nga ko remplacer cam waay ngir bon nga. Daana gëñal jullit ñi ne moom jullit la, ku bëgg yonantu bi la, waaye du dëgg ci moom. Yàlla na fenloo ko, weer ko, bañ gi bañ jullit yóbbu ko mu tool, mu benn bis mu romb seen tool ya rek, foog ne kenn gisul ko rek, mu taal tool ya. Noonu léegi nga ne daal dafa romb seen naaf ya ak jaag ya taal ko. Romb tamit mbaami kër yi nga xam ne jullit ya leen moom, mu lakk leen, mu loj leen ba mu neex Yàlla di ko tamit tabaarakallaahu ray leen noona ci ak guddi. Kon taal na seeni tool, rendi seeni mbaam. Léegi nag ñëpp jaaxle, ku def lii, ku def lii. Yàlla weer ko nag ne mooy munaafiq bu bon bi nekk seen biir di Axnas Ibnu Shariq, di wane ne gëm ku gëm Yàlla la, fekk munaafiq la. Waaye lii valable na ci ji jamono, jamono ju nekk. Ñaareel nit da nga ko yéem ci wax lool, mu wax a wax a wax ba nga yéemu, waaye ñaareel boo ko seetee wax rek ak jëfam dañuy wuutee. Kon képp koo xam ne sa wax ak sa jëf dañoo wuutee rek, aaya bi dugg na ci yow, muy wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fil hayaati dunya. Te loolu moo gën a bari fu mu ci suñu jamono. Koo fi fal mu nekk ministre, bu defee discours nga ne réew mi baax na. Koo fi fal ba ne président la, bis bu defee discours nga ne lépp jag na. Wala mu nekk tey am maanaam benn maire, wala mu nekk tey yeneen ak yeneen yi, koo ci fal bu defee discours rek, waaye discours day mujj du doon dara, ñu mujj di ko dugal ci ay turwaal, mujj gi mu tasaaroo bañ koy kornatee caaf, foofu rek lay mujj. Kon wax ju rafet bari na fi, waaye li jëf li të jamono ji mooy jëf ju rafet, wax joo xam ne wax moom maanaam jëf moo ko lal ju rafet a rafet. Waaye wax rek ku ci jàpp nit da nga trompé wu. Nit mën na laa wax wax ba ñëw lekk sa xaalis trian la. Nit mën naa ñëw wax a wax wax ba jaar ci sa kaw, parce que nit liñ mën a jàpp ci moom rek mooy waxat, parce que li ci biiram lu nëbb la, mënoo koo xam. Moo tax nag léegi koy boole def nànk ci wax yi nit ñi, ndax li ëpp ci nit ñi seen wax rafet na, waaye la ñuy wax dafa uteeg seen pas-pas. Loolu la ñu Yàlla bëgg a jàngal fii. Moo tax mu ne wa mina naasi, am na ci nit ñi, man ñoo xam ne yu'jibuka, dana xéemu loola, xawluhu, waxam, fil xayaati, ki dund duniyaa bu jege bi. Waxam dana rafet ba xéemu loola ci àdduna bi, na mu rafetee, na mu jubee, ba nga jël loola d'accord ca, dugg ca ak moom. Waaye nag du mujj fenn, ci réccu rek ak ay tappale ci lay mujj. Mu nag waxut nag ne du la, waaye du la mën a xéemuloo waxam ja ci àllaaxira, parce que li mu wuteeg pas-pasam a tax. Wa yashhadu, ma ngay seedeel, Allaha, Yàlla, ala ma fi qalbi, li nekk ci xolam, di gëñ ne billaahi sama xol bi dara nekku ci loolu, bëgg la, sopp leen moo nekk ci man. Yàlla ne déedéet, fekk woo moom ala dul xisaami, ku tar la ci xuloo xaale, yéen rekk la bañ, li muy wax ni du dëgg ci moom. Wa iza tawalla, su fekkee dëddu na, wan leen gannaaw, saxaa, day dox, maanaam fil ardi, ci suuf, li yufsida, ngir na yàq, maanaam al fiha, ci suuf, wa yuhlika, mu xalak, alxarsa, mbay mi, wa nasla, ak ngirte gi, mooy seen juri kër yi. Wallaahu, Yàlla, laa yuhibbu, du gërëm, alfasaada, ak yàq. Yàlla nangut ko de. Te kooku nag mel melokaanu bu bon wii. Wa iza qila, ndee waxeef na, la woo ñeel ko ne ko ittaqi, na nga ragal laaha, Yàlla, ci sa wax ji wuuteeg sa jëf ji, axasathu, jàpp ko, al isatu, ak jombalu. Dégg nga de, mu jàmbal maanaam bil ismi, ci sababu bàkkaar bu rëy bi nekk ci moom. Yàlla teg ca ne fa xasbuhu, doy na ko, a jahannamu, safara, wa bi sa bon na almihaadu, lal ba, te mooy safara gi muy xeewoo ji ëllëg. Mu ne li gën a yées ñaareel nit bu waxam jubee jëfam jubut, mënul mukki ci jàngoroy rëy. Soo ko bëggee waar, bëgg koo delloo ci yoon wi, dafay jàpp ne man maay kii war a waaraate, kenn warut maa waar. Su boobaa nag loolu moo koy jàpp, muy ak jombaloo ak rëy. Te jooju jikko kum nekk ci yow rek, boo dee dem safara, ndax yonentu bi nee na lu toll ni pepp zaratu kum nekk ci sa xol ci ak rëy, doo maanaam doo dugg Aljana, ku duggul aljana nag safara nga jëm. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala zarra min kibri. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Moo tax nit nag bu oyofee, boo ne ko ragal Yàlla, day tiit, day tiit. Omar ibnul Xattaab benn bis day wax ak benn waaye, mu ne ko: "Omar, ragalal Yàlla rek." Mu jël lexem bu tedd ba rek commencé ko maanaam diri ci suuf si ngir toroxlu, maanaam ngir wàccee boppam ci Yàlla. Waaye kuréel nag bu waxee, boo ne ko ragalal Yàlla, moom day gis boppam, jàpp ne moom fu kawe la newoon, te yow da nga ko bëgg a wàccee. Léegi nag bàyyi na wax jooju, aaya bii tegu ci mi ngi wàcc ci benn saxaabi yu bu baax bu néewoon doole, ñu koy tuddee Suhaybu. Yonentu bi daana ko tagg sax ne Suhaybu ne nit ku baax la koo xam ne bu ragalut Yàlla tamit du ko moy. Waaye waxin la, dafa bëgg a wane ne nit la koo xam ne jaamuwut Yàlla ngir ragal aljana, waaye bañut a jaamu Yàlla ngir ragal safara. Ndax su fekkee sa julli yeeg sa joxe asaka yeeg woor yeeg yépp aljana tax nga koy def, dafay tekki ne bu Yàlla amutoon aljana yow doo ko jaamu. Su fekkee tamit li ngay ragala mooy Yàlla yépp safara moo tax, kon yow dafa mel ni bu safara amutoon bu ñuy mbugalee doo bañ a mooy Yàlla. Yàlla yonentu bi nag ne Suhaybu dee nit la koo xam ne li muy def lépp jëmmi Yàlla ji la bëgg, moo ko tax di topp Yàlla, jëmmi Yàlla ji la bëgg tamit moo tax du ko moy. Waaye nag nekkut koo xamee ne nii dafay def maanaam safaan ba. Moo tax daana wax ne law lam yaxafillah lam yasihi. Kon loolu mooy ak mbaax, kooku mooy Suhaybu. Moom nag lay tagg si nii ne wa mina naasi, am na ci nit ñi, man yashri, koo xam ne dana jaayee nafsuhu bakkanam, yulli ko ci topp Yàlla, ibtigaa mardaatillaahi, ngir sàkku rek yoolab Yàlla ba moo tax mu koy def. Wallaahu Yàlla rawufun ñëwentu kon la bil ibaadi, ci jaamam yi. Yàlla de ko mën a ñëwentu la ay jaamam. Boo gisee mu wax aaya ji nag, Suhaybu ba muy dem di gàddaay yi, dañ koo lor lor gu méttee métti, lu ne maanaam ngi teg ko ci kawam jëfe maanaam, te booba nekk na mag. Mu ne leen danaa leen bàyyee sama alal te dem toppi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax man yonantu bi moo ma gënal sama alal. Ba muy dem nag bàyyee ko Màkka war a dem Madina, maanaam booba am na 100 at, kon ku gudd fan la. Benn kuréel ci musrikiina yi topp ko ci waa Qurayshin, rey ñañ àndatoon ak tabaarakallaahu. Moom nag ku Yàlla mayoon la ci mën a fett, bu xasee sànni du moy. Mu ne leen: "Yéen de xam ngeen ne man mii, laqad alimtum anni min armaakum rajulan, bokk naa ci ñi dàqa maanaam sànni fett ci yéen. Te nag wa anni laa adau sahmi ila fi qalbi rajulin, man su ma sànni ci xol rekk lay dal." Mu commencé jël fett yi di sànni di leen rey, di sànni di leen rey, ba mujj fett yam yoroon jeex, mu mujj songoo leen tabaarakallaahu ak jaaseem ja, ba mujj Yàlla mujj ko mu sowe, nekk nag mag dem. Ba mu yeggee rek, yegg Madina, Abubakar ko njëkk a gàttandu, tabaarakallaahu, lëng ko ne ko: "Sa njaay mi yow Suhaybu bénéfice wu na." Mu ne ko: "Ci nan?" Mu ne ko: "Yàlla wàccee na ci yow ab aaya ne sa jëf ji nga def gërëm na ko, mooy wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah." Suhaybu kontaan lool, bég ci li nga xam ne nii Yàlla wax na ko ci moom, wàccee ko ci moom. Waaye aaya ji tamit valable na ba tey. Képp koo xam ne Yàllaa la gënal sa alal, gënal la sa njaboot, gënal la say xarit, gënal la say soxna rek, soo ko yëgee soo ko yëgut, aaya bi dugg na ci yow. Waaye boo bokkee si ñi nga xam ne nag maanaam sa njaboot gi Yàllaa la ko jox waaye gëmeewoo ko Yàlla, sa maanaam sa alal ji Yàllaa la ko jox waaye gëmeewoo ko Yàlla, doo ko dellooxaat ci moom, su boobaa rek da ngay mujj bokk ci ñi nga xam ne nii dañoo perte, te loolu moo gën a bari ci ji jamono. Moo tax mu ne wa mina naasi, am na ci nit ñi, man ñoo xam ne yashri, danañu wattee nafsoo seen bakkan, ibtixaa mardaat laay, ngir fàggu rek yërmande Yàlla, ngërmande Yàlla. Wallaahu Yàlla nag raufun ñëwenti kon la bil ibaadi, si jaamam yi. Yàlla di ko xam ñëwenti la ci ay jaamam. Suhaybu kon moom loolu Yàlla taggu ko ci aaya boobu nga xam ne ci moom la wàcc ba Abubakar daan ko ci tatagal. Waaye ba tey rek képp koo xam ne yaa ngi yore jikko jooju rek, bokk nga ci melokaanu woowa. Te li ko ko mayoon mooy nekk di ko tumuranke, tafu rek ci Yàlla. Tumuranke nag lu baax la. Danañu wax ne man maata gariban faqad maata shahidan, yonentu bee ko wax. Dafa maanaam képp ku dee ci ak tumuranke, na la wóor ne dee nga ci ku dee ci xare lañ lay wàccee. Tumuranke nag dafay junji ku dagg bàyyi ci mbindee fi jëm ci ki bind.
Loolu nag man taxam mukk lu dul nga wuuteeg aada, wuuteeg sa bànneexu bakkan. Yonent bi waxoon na Anas ne ko soo ko manee, maanaam yow Anas, del taqoo ak njàpp, ndax kat malakal mawti képp ku muy jàpp ak rooxum fekk mi ngi taqoo ak njàpp, kooku dañ koy bindal yoolab ku dee ci xare. Li ko waral, koo gis muy taqoo ak njàpp dafa daggee ci wàllu aada ak ci bànneex, tafu ci Yàlla. Julli nag boo ko defee, moom mi nga xam ne moo tax ngay jàpp, mujj nga jokk kolewu maanaam ci Yàlla. Moo tax yonent bi daana wax ne dum ala taharati yusiu alayka rizqa, del taqoo laab, boo ko defee rek Yàlla yaatal sa wërsëg. Nit ku fekkee fu mu toll day laab, fu mu toll rek lu mu daraam du nekk loo xam ne lu jafe la. Laab nag ñaar la, bu biir ak bu biti. Laab ak biti dafay maanaam yaatal wërsëg, laab ak biir nag day waral Yàlla jox la wërsëgu ay maanaa, ay xam-xam, ay ilhamaat, ay waaridaat yoo xam ne nekkul lu ñuy jàng, baax ak Yàlla rek moo koy tax mu toqal ko ci sa xol bi. Kon nag Yàlla na Yàlla boole defal ñu loolu. Léegi nag aaya bii mi ngi wàcce ci Abdullahi ibnu Salaam. Dafa tuuboon dugg ci diine, waaye nag dese ay aada bëgg koo jëfandikoo. Lu mel ni baxiiratu ak saayibatu, muy gëlëm yooyu ma expliqué woon loolu la ci xisib bi ñu génn. Moom tamit mu ne du ko bàyyi, dañ koy jëfandikoo yooya. Yàlla nag wàcce aaya yi ne déedéet, moom nag da ngay dugal sa lépp ci lislaam, dugg tamit jël lépp lislaam, wala nga bàyyi lépp. Waaye nag mënoo dugal tànk génnee nopp, mënoo dugal bët génnee ay tànk. Sa lépp, sa cër yi na duggandoor ci lislaam. Waaye tamit gannaaw bi lépp duggee ci lislaam, lépp lislaam tamit jël ko. Waaye doo mën a wax ne lii laay jël bàyyi lii, loolu mënta nekk. Ñu bari nag ci ji jamono seen nopp yi dugg nañ waaye seen bët yi dugguñ. Maanaam seen nopp yi dañuy déglu lu baax waaye seen bët yi duñ ci xool lu baax. Ñii seen xol bi dugg na waaye seen làmmiñ duggut, ndax seen làmmiñ bi duñ ci wax lu baax. Demeet ñii seen awra yaa ngi ci biti, ndax fuñ toll dañ cay mooy. Noonu nga koy jëlee ba cër yépp jeex. Kon lislaam boo ci bëggee jariñu, ngay dugal sa cër yépp, jàlla du ko tamit jël léppam. Waaye boo jëlee lennam moom dalay delloo léppam. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla, udxuloo tàbbi leen fi silmi ci lislaam kaafatan mbir mu muy mboole seen, jël leen lépp. Wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane, jéegooy seytaane yi ca leen mel ni rafetal. Innahu naka moom seytaane aduwwun noon la, mubiinun di aji biral ak noon lakum ñeexal leen de, bu leen ko topp de. Léegi kon topp leen Yàlla. Fa in salatum su fekkee da ngeen tarxiis min ba'di ma jaatkum, gannaaw boo xamee dikkal na leen albayinaat layu leer nañ yi, fa'lamu na ngeen xam ne anna laa naka Yàlla azizun ku not la ci nguuram, hakimun tamit ku xereñe la de. Waaw, fa hal yanzuruna den ñuy mu ñandiku hal di maanaa waaw illa an yaati yoon dara ba dikkane laahu Yàlla fii xulalin ci maanaam ay kekker minal xamaam bàyyi ko ci niir wi fekk wal malaakatu ak malaaka yi wa qudiya maanaam atteef al amru mbir ya maanaam wa turjox def delloo leen def na delloo al umuru mbir yépp li laa jëmee ko ci Yàlla de. Da ngeen fee nar a nekk di muñandiku ba Yàlla wàccee mbugal mam wàccee woon tabaarakallaahu ci aaya ba mu doon wax ne wa iz nataqnal jabala, te mooy bi yonentu Yàlla Muusa andilee Tawreet nitam ña, ñu ne ko ñun duñ ko jël, lim ci digle dafa diis, dafa bëri, mënuñ koo jël. Yàlla digal malaaka mu buddi benn doj ci doj yi rek tiimal leen ko ne xudu maa aataynaakum bi quwwatin, maanaam jël leen liñ leen jox ngeen jëfandikoo ko. Li ko mooy rek ñu wàccee doj wi ci seen kaw, ñu mujj di sujjootee genn wàll, seen benn bët baa ngi ci suuf waaye seen benn bët baa ngi ci asamaan di xool ndax doj wi du wàcc seen kaw. Yàlla nag loolu la bëgg a wax si nii. Moo tax mu ne hal yanzuruna den ñuy muñandiku illa an yaati yoon ndere ba dikkal leen al amru mbiram Yàlla, maanaam amrullahi fii xulalin mu nekk ci ker minal xamaami mu bàyyi ko ci niir wi wal malaykatu ak malaaka yi wa qudiya maanaam xatteef al amru mbir mi wa tur jox def na delloo al umuru mbir yëpp lillaahi jëmee ko ci Yàlla de. Loolu ngeen di xaar, loolu nag bu ngeen ko xaaree bu ñëwee ngeen alku de. Kon lislaam da ngay jël léppam wala nga bàyyi léppam, waaye sa tànk mënul nekk ci biir, sa bopp nekk ci biti, mënul nekk. Aaya bii nag mi ngi wax ñi nga xam ne Yàlla defal na ko xéewal ci banu Israil, ñi wattee woon ko ay mbon mbon, Yàlla tamit teg ci seen kaw mbugal. Te waxoon naa la ko, defaloon na leen fukki xéewal, ñi fayee Yàlla fukki weddi, fukki bon bon, Yàlla wàccee fukki mbugal teg ko ci seen kaw. Yooye nag lay am lu muy junj nii. Moo tax mu ne sàllaajal yow yonantu bi bani Israil, waa banu Israil, kam aataynaahum ñaata lañ leen jox min ayatin ci kaawteef bayyinatin yu leer naññi, ñi wattee ko ay caaxaan ak i weddi, ñu ma mujj teg seen kaw mbugal. Ndax wa man yubaddil képp koo xam ne wattee na ni'matallaahi xéewal ak Yàlla min ba'di ma jaatu gannaaw boo xam ne dikkal na ko, fa inna laa naka Yàlla shadidul iqaabi ku tar la mu mbugal de. Ndax la ma leen joxoon dañ koo wattee moo waral mu mujj teg leen mbugal ci seen kaw de.
Zuyyina rafetaleef na lazina ñaan ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ alxayaatu dund ba duniyaa bi aji jege, wa yasxaruuna ñuy ree mina lazina ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, waaye wala si na ñi nga xam ne ittaqaw ñoom ragal nañ Yàlla ba teet ak bokkaale, fawqahum ñooy nekk seen kaw yowmal qiyaamati keroog bis penc. Wallaahu Yàlla yarzuqu dana mu wërsëgal man yashaa ku ko soob bi xayri xisaab ci lu dul mu koy réglé de. Toujours ñi gëm Yàlla dañuy néew doole, seen loxo jotul seen gannaaw. Ñi nga xam ne nag yor nañu wërsëg, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, Yàlla jayee leen jox leen wërsëg wu dul jeex. Ñoom tamit nag ñu commencé di bàkku naan ñun ñoo ko yor, su fekkoon ne yéen jullit ñi yéen a ko yor, kon yéen a yor alal ji. Yàlla ne mbir mi nekkul foofu de. Nit ki mën na fee nekk yor lu dul jeex, fekk Yàlla da koo jéppi jayee ko loola. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Nit nekk fi gëm Yàlla bëgg ko lool, amul dara, dépense sax amul ko. Moo waral Yàlla konte wul àdduna. Moo tax fii ci àdduna danga fi gis xar mu lekk ba regg wala bëy, ab yonentu nekk fi xiif ba amul lu mu reeree. Kon Yàlla konte wul àdduna ba tax na mën na fee jox ku ne lu ne, waaye bu àllaaxira nag ña ko doon jaamu rekk la yëkkati ay xéewal jox leen ko. Moo tax ku àdduna tax a jug Yàlla jox la ko, nga foog ne jubóog naag yow, nekk cay lagar-lagar yi ba dee dem safara. Moo waraloon yonentu bi ne ubbil nañ ma safara, waaye bi ma ko xoolee ña fa ëpp moo doon ñi ëpp alal fii ci àdduna ak ay jigéen ñoo fa ëpp. Biñ ma ubbilee aljana ma xool ko, ña fa ëpp moo ñi gënoon a ñàkk fii ci àdduna ba amul luñ dundee, parce que ñooñu ñoo gën a bari maanaam fee ñuy tuddee aljana. Moo tax mu ne waqaftu ala baabil jannati fa raaytu akthara ahliha al masakin wa waqaftu ala baabil naar fa raaytu akthara ahliha nisa. Kon gis nga ko noonu lay demee. Kon mbir mi nekkut ci am tekkiwut, am tekkiwut jubóog Yàlla, ñàkk tamit tekkiwut jubóog dëkk Yàlla. Ñàkk jubóog dëkk Yàlla, Yàlla mooy seet la ko neex mu jox ko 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 neex. Li lay xamal àdduna kum tax a jug Yàlla jox la ko, waaye nag doo mujj fu baax. Nettali nañu yonentu Yàlla Isa dafa mos a tukki ànd ak benn yahut. Mu yëkkati ñetti mburu dénk ko yahut bi. Yahut bi ak mbonam tax ko mu lekk benn mburu ba. Bam ko lekkee nag, ñi dem a dem ba ci kanam, yonentu Yàlla Isa ne ko ana mburu yi ma la dénkoon? Mu yëkkati ñaar yi jox ko ko, ne ko ñett la woon di, mu ne ko ñaar rekk la. Wax wax mu waat ne ko ñaar la. Ñu dem a dem ba ci kanam, yonentu Yàlla Isa génnee ñetti tëmbi wurus. Nitu Yàlla la. Toog toog rek génnee ñetti tëmbi wurus yoo xam ne da koo jëlee ci suuf si. Léegi nag yahut ba bëgg a seya bi saalik dañ koy séddoo ma ak yow ñoo ànd ci digg bi. Mu ne ko déedéet, benn bi man la, benn bi yow la, benn bi ki lekk mburu mi la. Moom nag mu door a waat ne ko man maa lekkoon mburu mi. Yonentu Yàlla Isaa ne ko àdduna la tax a jug, bi ngay nangu ne yaa ko lekk dangaa jàkkaarloog karaama Yàlla moo tax nga nangu lii. Jël ñett yëpp jox ko ko ne ko soxlaatuma ci dara, jëlal lii. Yow toppoo ma ngir Yàlla, mais danga maa topp ngir loo am. Xam nga bari na kuy topp sëriñ fekk daraja rek a tax, wala tur wala lu mu ca amee, jaar ca loola gis trompé ay nit di mbubboo sëriñ ba te fekk day yàq rek. Ba mu waxee loolu nag Musaa, yonentu Yàlla Isaa yëkkati yëpp jox ko ko. Ba mu ko ko joxee ne mu foo ne gañe na. Ba ko Musaa, ba ko Isaa wane gannaaw rek, ñetti agresseur ñoo ko songu, rey ko, jël xaalis ba. Bañ ko reyee nag ñoom ñetti ñooña léegi war a séddoo alal ji, mujj gi ñu ne waaw d'accord, nañ ci yónnee añ, fu mu ne nii xiif nañu. Ñu jël añ ba jox kenn ne ko demal nga jëndi añ ci xaalis bi. Bañ ko ko joxee mu dem jënd, ñoom ñaar ñu kompaloo ne bu ñëwee nañ ko rey ndax ñu séddoo ko ñun ñaar ci digg bi ñu gën a bari le. Kooka nag moom ba mu jëndee añ ba jël tooke def ko ci añ bi, posone ko, andil leen ko. Ba muy teg añ ba rek ñaar ja dal ci kawam song ko rey ko. Bañ ko rey ba pare nag teg lekk ga lekk ko ñoom tamit dee. Mu mujj ñoom ñett ñëpp kenn jëriñoowul alal ja. Yonentu Yàlla Isaa ñëw tiim leen, muy tiim na yahood bi nga xam ne moo lekkoon mburóom ma ba mu yëkkati loola jox ko ko, tiim ñett ñi ko bëggoon a rey, maanaam ñett ñi ko rey jàlla du ko timit ak ñett ñooñu fa ñu mujj. Moom nag mu yéemu ci Yàlla, Yàlla na nettalil ko ne ko ñii fii lañ jaar, moo tax ma jaar leen ak fii. Kon gis nga xor baaxul. Inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniin. Képp koo xam ne da ngay xor rek sa pexe Yàlla du ko jubal. Yàlla na kum jubalul sa pexe rek doo dem fenn. Moo tax xor képp ku ci dund booye boo jéem cee yanu loo attan, ndax li nga ci yanu rek mooy mujj këppuwaat ci sa kaw. Waaye nit ki wóolu la ba dénk la ay kàddoom, wóolu la ba dénk la tabaarakallaahu yaakaaram, wóolu la ba dénk la alalam, loo ca def lu dul jubal rek soo liggéey sa kaw lay këppu. Kon lu jar a bàyyi xel la.
Moo tax mu ne kaana nekkoon na annaasu nit ñi ummatan daan xeet waahidatan bay benn. Fa baasa yónni laahu Yàlla nabiyina ay yonantu mubashirina mbir mu ñu leen di way bégal ci aljaana ña leen gëm, wa munsirina ñuy xuppi ña weddi ci safara. Wa ansala wàcce na maahum ànd ak yonantu yooya alkitaaba téere ya, kitaab bi maanaa kutub, bil xaqi mu làmboo dëgg, li yaxkuma ngir na xatte bay naa ci diggante nit ñi fii maxtalafoo ci li nga xam ne wuute nañ fii ci moom. Waaye wa maxtalafa wuute wut fii ca téere ya ci ca moom ila lazina la nga xam ne uutu joxeef na leen ko. Min ba'di maa jaa'athum gannaaw ba nga xam ne dikkal na leen albayinaat la yu leer naññ ya. Te dara taxul ñu wuute ca baxyan dul iñaan, baxyan dul bew, baynahum gu nekk seen diggante. Waaye fa hadaa gindi na laahu Yàlla si na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ li maxtalafoo li ñu wutee fii ci moom minal xaq ci dëgg bi isni ci ndigalam. Ndax wallaahu Yàlla yahdi mooy gindi man yashaa ku ko soob ilaa siraatin jëmee ko ci yoon mustaqim wu jub kocc de. Dafa bëgg a wax ne bu njëkk ba wuutee amutoon, dañuy wax ne li ko daree diggante yonent Yàlla Noox, di ko diggante yonent Yàlla Aadama ba ci diggante yonent Yàlla Noox, maanaam 10 seekal la. Foofa ñépp bokkoon luñ gëm, bokk luñ doon pratiquer, amuñ woon ay jafe-jafe. Waaye nag ñoom seen seekal 80 at la woon, ñun suñu seekal 100 at la. Kon boo seetee diggante Aadama ba Noox, 800 at la. Foofa daanaka wuute amutoon, ñoo bokkoon lu ñu gëm ak nañ ko daan defee. Waaye ci diggante yonentu Yàlla Noox ci la commencé nag wuute di am. Ibrahima ñëw, yonentu Yàlla Moussa ñëw, yonentu Yàlla Isa ñëw. Su ko defee kenn ku ci nekk sa xeet wa wuuteeg sa keneen, maanaam sa morom, sa moromam wa, safaanam wa, xeetam wa. Rawatina nag yahud yi nekk nañ fi gëm ne gëm nañ Moussa, weddi yonentu Yàlla Isa. Nasaraan yi nekk fi weddi Moussa, gëm yonentu Yàlla Isa. Ñoom ñaar ñépp ñu bokk weddi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wuutee yaa ngoog ak ci loo xam ne nii maanaam aju na ci, muy loo xam ne lu doro doy, lu doro maanaam doy doy waar la. Kon ñoom leen waroon a benneel la ci lañ mujj wuutee. Kon toujours wuutee leneen waroon a benn la mooy yonentu Yàlla yi ak téere yi nga xam ne wàcce nañ ko ci ñoom. Ñu ñëw nag loola def ko ay ngànnaay yoo xam ne ci lañu jaar tabaarakallaahu ba dugg ci gaal ak wuutee goo xam ne fa muy teer ak ñoom kenn xamul fa muy toll. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu nekk nag ku judd ku ne nag dañ laa jur ci sell, ndax yonentu bi nee na woon kullu mawludin yuladu ala fitra, ala fitratil islam, fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu nasaraanihi aw yu majjisaanihi. Waaye nag yonentu bi waxut ne ñoo koy def aw yu sallimaani, waxut ko. Kon loolu mooy cosaan, mbaax mooy cosaan. Kon mbon dafa gaar ci. Gis nga ko, ñoom ñëpp ci ak sell ak mbaax lañ leen juróon, waaye nag seen waajur yaag lañ fekk gannaaw di ko roy moo leen yóbbu ci ak wuutee ak ci ak mbon. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, loo xam ne jar naa jar a gën a mën a moytu. Aaya bi tegu ci nag dafay bëgg a xamle ay jafe-jafe. Saxaaba yi dañoo amoon jafe-jafe, sonn lool, amuñu lu ñu lekk. Ñenn ñi daw jëm Éthiopie gàddaayi fa, ña mënta dem toog, yéeféer di leen sonal te digaluñ leen woon ñi xare, ndax tere nañ leen bu leen xare lu ëpp 70 aaya ci Alquran. Léeg-léeg nga romb kenn mu pes la, tafli la, coono ba métti, gaa yi def délégation ñëw ci yonantu bi ne ko sonn nañ, war ngaa ñaan Yàlla soppi situation bi. Ku ñu tuddee Xabaab Ibnu Art moo ko nettali, mu ne ba ñu tawatee jëm ci yonantu bi, li ñuy musrikiina yi dalal, di ñu sonal ci ay coono, ci xeeti mbugal yi ñuy teg, yonantu bi ne leen muñ leen, la daloon ñu njëkk ña dalagul leen. Ñu njëkk ñi kenn dana taxaw ne gëm naa Yàlla rek, ñu jël si ñi xaree bant teg ko ci boppam, xar ko ba mu nekk ñaari xaaj, te loola yëggagu leen ci. Kon muñ leen te xam ne li ngeen am lu rëy rëy la. Ku am lu rëy war ngaa nangu ngi def la lu rëy rëy rëy. Te nit ku nekk tamit ñi ngi koy nattoo ci kem ak ngëmam. Ku la ëpp ngëm ak Yàlla moo lay ëpp ay nattu ak ay jafe-jafe. Moo tax mu ne am xasibtum, ndax da ngeen a njortu, an tadxuloo, ngeen tàbbi jannata aljana, wala maa yaatikum, te dikkalul leen, masalu la si ne melaw La dikkaloon gaa yi nga xam ne xalaw wayoon nañ min qablikum jiitu woon leen, lu leen dikkaloon. Masadhum jotoon na leen albasaawu tartar ak ñàkk, wa daraawu tartar ak lor, wa sulsilu ba rëngi-rëngeef leen, xataa yaqula ba wax arasula yonantu ba, wala si naa ña nga xam ne amanoo gëm nañ maa woo ànd ak yonantu ba, ña ngay taxaw naan mata nasrullahi, kañ lay ndimbalal Yàlla ñëw. Sama borom tontu leen ne allah waawee, inna nasrallaahi nekk ndimbalal Yàlla xaribun lu jege la de. Waaye tamit jege na ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen xol yi Yàlla, ndax saa yu jafe-jafe amee rek ndimbal ñëw, fa inna ma'al usri yusra. Keroog ba aaya jooju wàccee sax yonentu dafa ne bég leen te xam ne ñaari yomb-yomb manta xeex ak benn jafe-jafe. Yàlla dëxal nañu benn jafe-jafe, waaye dëxal nañu ci kanamam ñaari yomb-yomb, ndax yusru yim tudd ba nakira la, ñaari yëpp nakira la. Te ulamaaw balaaxa dañuy wax ne nakira suñ ko baamoo day def taxaayur, benn bu ne bu boppam la. Maarifa nag buñ ko baamoo ñaar yëpp benn lañ. Kon toujours bu la benn jafe-jafe dalee ci sa kaw, na nga dal sa xelal, am gëm Yàlla te xam ne ñaari yomb-yomb moom ci kanam. Moo tax kon ñaari yomb-yomb nag fu ñu xeex ak benn jafe-jafe not ko, rawatina mu baxee ko ci Yàlla. Kon gis nga ko aaya bi nag, yasalunaka maza yunfiquun, li ko tax a wàcc. Benn saxaabi yu bu bëri woon alal ta màgget, ñu ko tuddee Omar ibnul Jamuh, moo ñëw ci yonantu bi ne ko waaw, su ñuy joxe suñ alal yi di ci fàggu ngërmande Yàlla, ana yañ xeeti alal lañ war a joxe? Dugub lañ war a joxeem, xaalisam, dollaram, dalaseem, ceebam, ay gàtt? Léegi nag Yàlla tontu ko ci iltifaat. Iltifaat ci balaaxa mooy li nit ki laaj, tontu woo ko ko, mais danga koo tontu lu ko amal njariñ, parce que li ngay joxe amalu la njariñ, waaye li la amal njariñ mooy ñañ koy jox. Waaye bam ne ko ñañ koy jox nag, déggee nañ ci tamit ne loo joxe rek ci xeetu alal mu nekk loo xam ne danga ko fàggu ci lu lew, maanaam wurus la, xaalis la, jamaa la, or la, ay gàtt la, dugub la, meññant la, loo ko joxee rek Yàlla nangu. Waaye nag fexeel kaay ma wax la ñoo koy jox. Waaye yow boo xamee li ngay war a joxe te xamoo ñoo koy jox tamit du sotti. Kon nag Yàlla na ba mu leen waxee ñañ koy jox sax, même en même temps tontuwaal na leen ne lu ngeen joxe rek baax na. Moo tax mu ne ko yasalunaka, danañu laaj la, maada yunfiquuna, ana ci ban xeetu alal lañ war a dundale. Xul wax leen ne leen maa anfaqtum, lu ngeen di dundale, lépp lu ngeen dundale, min xayrin ci xiw muy ci alal, fa lil waalidayni, jox leen ko seen ñaari waajur yi. Bu leen nekk sàmba alaar di joxe ca mbedd ma te fekk ñeneen gën a jege ngi leen di xas. Wala aqrabina, jox leen ci seen jegeñaale yi, wala yataama ak jirim yi, wala masaakin ak miskin yi, wabni sabiili ak doomi yoon yi. Te ngeen xam ne wa maa tafalu, lépp lu ngeen def, min xayrin ci xiw te Yàlla tax ngeen def ko, fa inna laa naka Yàlla alimun aji xam la bii ca loolu de, dana leen ko fay de. Kon nag ñi ngeen koy joxe ëpp solo. Bu leen nekk amee jikkooy jaahiliya, nekk ay sàmba alaar. Ñoom buñ daan dimbale wala ñuy maye, ñu gën a sori ñi leen di tagg. Ba léegi am na valable na ci suñu jamono ji. Nit daana dem bay dee sax dénkaane alalam ne nañ ko jox ñu sori ña, bañ ñu jege ñi, xeñ ko ñu jege ñi ngir bëgg a puukareew rek. Bu génnee àdduna ñu ne diw ka ndekk alal yu bari la bàyyi, diw doon am na ca million, diw jël na ca 10 million, te moo leen ko dénkoon, ñu nekk ay ñu sori. Ba tey tamit gis na fi ñoo xam ne boo leen tuddee ci mbedd ñu tagg leen ne ak ñoo baax, waaye boo demoon seen kër ga ñuy yeewoo wala quartier ba ñu dëkk, wala nga laaj leen ci seeni biir yi mbokk, buñ la waxee ñoo ñaay ñan rek nga jéppi leen. Kon nag loolu day tromper nit, ndax saa yu mbedd mi setee te kër gi setut, da nga fenloo ñi ci mbedd mi, ndax dañoo foog ne ni mbedd mi kuy dem bay bale mbedd kay kër doo bàyyi kër, loolu la ñu yaakaar. Te fekk rek ndeke moom daal tabaarakallaa, boo demee kër ga néeg ya moo raw ab sën, te boo demee mbedd mi moo gën a set tali bi. Kon loolu dafa bari ci jikko yi, bari ci nit ñi yëpp. Yàlla ne d'accorduma ci lu ngeen di joxati rek, jox leen ko waajur yi ak jegeñaale yi. Aaya bii mu tofal ci mi ngi wax ci wàllu xare, ndax ñoom wax naa tere woon nañ leen xare lu ëpp 70 aaya ci Alquran. Ba ñu demee Madinatul Munawara def fa 17 weer, Yàlla nag digal leen ne nañ xare ji, muy uzina lazina yuqaatiluuna bi annahum xulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, ca suratul Hajj. Si la commencé nag, commencé aaya yi ñëw di digle xare, ñëw bari lool. Xare nag bañ leen ko digalee ñu sib ko lool, bañ, ndax bakkan dafa sib songoo moromam di xeex. Ñaareel bi tamit sib na dee, bakkan sib na alal ji muy yàq, rawatina te xare yépp mi ngi ci. Alal ju yàqu mi ngi ci, bakkan bu root mi ngi ci, yaram wu yàqu tamit mi ngi ci.
Waaye nag sibuñ ko woon ngir bañ Yàlla, waaye nag loolu moom taboo la, Yàllaa ko mooñaale ak nit. Dañ ko fa nekk majbul alal insaan, mooy sib mi maanaam alal ju yàqu, sib yaram wu gaañu, sib tamit bakkan bu rot. Yàlla nag ne bari na lu ngeen sib te fekk moo gën ci yéen, ndax bu ngeen xeexee dana tax ngeen néewal doole seen ab noon. Su ngeen bàyyee xeex, yéen a ngi yefal seen ab noon, te ku yefal sab noon bu dalee ci sa kaw rek man laa gane. Moo tax mu ne kutiba farataaleef na aleykum ci yéen alxitaalu xeex, waaye fekk woo moom kurhun luñ sib la lakum ñeel leen. Wa asee an takrahu xamaan na ngeen sib shay an lëf, fekk woo moom xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wa asa an tuhibbu amaan na ngeen bëgg shay an lëf, fekk woo moom loolu ngeen bëgg muy ñàkk a xeexi sharun ay la moo gën a bon lakum ñeel leen. Wallaahu Yàlla ya'lamu xam na, ndax mooy ki bind, alaa ya'lamu man xalaqa. Wa antum yéen ñi ngi digal nag laa ta'lamuuna xamu leen dara. Dem leen ngeen xeex yi, te xam ne xeex taxut a dee, ñàkk a xeex terewut a dee. Kon gis nga ñàkk a xeex baaxut, mën naa bijj ak yàq ci yow, ndax juróom benn yëf day jural yàq. Mooy lompañ ak yéene. Nit dafa war a am yéene ju rëy, danga war a am yéene ju rëy ci nangoo jëf-jëf ju àllaaxira ju rëy. Loola nag xeex yi moo ko mën a maye. Ku amul yéene ju rëy ci àllaaxira doo nangoo jël sa jaasi di jàmmarloo sab noon. Ñaareel bi, ñàkk a xeex yi day bàyyi sa yaram mu doxadi ngir nuur gi muy nuur ci bànneex. Moo bari léegi yefal sa bopp rek, lekk ba suur, diw, sangu, gëm toilettu. Moo waral ji jamono bu yonent bi digle woon xeex, ron lal yi ak ruq yi dana fees, ndax nit ñi liñ gëm rek mooy yefal seen bopp. Koo gis rek tabaarakallaahu yaram waa nga yànji, muy toppatoo boppam, yaram way dund fekk bakkan ba dee na. Ñetteel bi tamit not, maanaam mbébét gu not. Ñàkk a xeex yi day waral nga bëri nga sa mbébét dund, sa mbébét gudd. Ndax ñaareel ku la gën a ragal xeex yi rek mooy ki la gën a ragal dee. Te fekk yaa ngi ragal dee rek da ngay bëgg gën fee yàgg, te loolu gudd mbébét lay tekki. Waaye tamit ba si tegu, ñàkk a xeex yi mën naa yóbbu nit ci gërëm, tabaarakallaahu, gërëm loo ki ñu bind bay sànjaloo ki la bind. Waaye nag saa yoo gërëm loo Yàlla bu la santee xeex yi lu muy métti métti nga dem. Waaye ñàkk a xeex yi tamit mën naa nekk toppatoo la say bànneex, tabaarakallaahu, bàyyi sa ndigal ab yonantu ci sa gannaaw a gannaaw a gannaaw, te yooyu yëpp ay tarxiis la yoo xam ne day toroxal nit ki. Kon ku bëgg a gañe da ngay fexe di jihaad ak sa bakkan, fexe ba sa bànneexu bakkan ak say bànneex biddaa yépp, tabaarakallaahu, leneen lu dul moom gañe ko. Waaye yooyu buñ gañee rek da ngay mujj perte. Kon nag xeex yi am na solo. Léegi aaya ji boo gisee mu wàcci, yasalunaka ani shahril harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee Madinatul Munawwara 17 weer, dafa yónni woon juróom-ñetti nit ci muhaajiriina yi. Kenn ka tudd Saad ibnu Abi Waqaas, kenn ka tudd Ukaashatu, kenn ka tudd Utbatu, kenn ka tudd Aba Xudayfa, kenn ka tudd Suhayl ibnu Bayda, kenn ka Amir ibnu Rabia, kenn ka tudd maanaam Waaqid ibnu Abdallah, kenn ka tudd Xaalid ibnu Bakar. Mu bind ki nga xam ne moo leen jiite di Abdullah ibnu Jahshin ab leetar ne ko demal ci turu Yàlla, bul xool leetar bii nag ba ta nga doxee 8 fan yaag sa gaa yi ma boole leen ak leetar bi. Su ngeen doxee 2 fan kon ci ngay door am ndigal dajji leetar bi door koo xool. Yonentu kenn du moom, ndax buñ ko xooloon te fekk soreeguñ mën nañoo découragé wu dëpp. Waaye ko dox 2 fan fa ñu la yónni muy diggante Madina ak Màkka, boo yeggul tamit da nga jege, dootoo mën a dëppati. Ñu dem a dem nag ba xam 2 fan, Abdullah ibnu Jahshin door a dajji leetar ba xool ko. Ba mu ko gisee, yonentu baa ngi ci bind, yonentu baa ngi ci bind ne ko sir ala ismillahi, na nga doxee ci turu Yàlla wi. Gannaaw ba mu defee ne bismillahi rahmaani rahim, amma ba'du fasir ala barakatillah mimman ittabaaka min asxaabika xatta tanzila bi batni naxlata fa tarsudu biha ira qurayshin laallaka an tatiyana minha bi xayrin. Lii la bind. Mu dem nag ba yegg foofa, ubbi leetar bi xool ko, fekk ci lii. Waaye wax na ko nag ne ko bul fomm kenn, Ñi nga ànd ak suñ bëggee ànd ak yow baax na, suñ bëggee dëpp tamit bàyyi leen ñi dëpp. Mun ko lii dana yonent bi mun leen nag, ah, Abdullah Ibnu Jahsh ne yonent bi nee na bu ma fomm kenn, ku bëgg a dem ñëw ñu dem, ku bëggul te dem sa affaire la. Ñoom ñëpp ne ko d'accord nañ pour ànd ak yow, ñun kenn du dëpp. Waaye ci biir loolu ñaar dañoo réer, mooy Saad Ibnu Abi Waqaas ak Utbatu Ibnu Xasawaan, seen gërëm a réer te ci lañ daan toggoo gisi portuwante. Ñu topp ko topp ko ba far ñoom réeroo. Fekk nag moom Abdullah Ibnu Jahshin yegg na place nu tuddee Naxlatu. Ba mu fa toogee rek, njëggam Quraysh yi ma ñëw romb ko, fekk maanaam ke leen jiite woon mooy Omar ibnul Hadramiyu ak Hakam Ibnu Kaysaan ma nga xam ne mooy Mawla Hisham Ibnu Mughira ak mbokkam ma Nawfal Ibnu Abdullah. Ba nga xam ne gis nañ àndandoor yonent bi rek ñu tiit jàq. Abdullah Ibnu Jahshin rek tiit, antuñoo seen sago. Léegi nag Abdullah Ibnu Jahshin ku ñu yeewu la, mu ne gaa yi tiit nañ ci ñun de, xam nga ni ngi def, wat leen seen bopp yi wala ngeen wat kenn ci yéen, na kenn watu dem wax ak ñoom. Ñi wat Xukaasatu. Ba mu demee nag, xam nga bu moom watoo rek dañ xam nañ foo ne ñii dañoo war a dugg ci xarmal pour xaj, pour umra. Ñi dem nag bañ jéemee ba jàkkaarloo ñoom ne ak garaawut, gaa yi nag hóolu, d'accord, xam ne amatuñ benn problème. Fekk loolu mi ngi nekk fan bu mujj ci weeru jamada, ñu war a dugg ci rajab. Léegi nag ñu diisoo ne daal, ah, bu ñu bàyyee gaa yi ba fan bi romb xeexu ñoom, ñoom dañuy dugg ci rajab, te rajab dafa bokk ci ashurul xurum yi, kenn du ci xeex. Ñi mujj nag songoog ñoom, tabaarakallaahu, sànni fett. Waaqit moo njëkk a sànni fett, mu dal Omar ibnul Hadrami yu mu dee. Kooku mooy ki ñu njëkk a rey ci lislaam, mooy maanaam dee gi njëkk a xew ci xareeb lislaam. Xam nga boo déggee ñu ne Sumayatu ma njëkk a rey, loolu xeex amutoon, dañ ko dëbbu xeex rek mu dee, mu dee xeexu. Waaye xeex bi njëkk a xew ci lislaam, ki ko njëkk a def rey bakkan, Waaqit la tudd. Ka mu njëkk a rey muy ab xéeféer, Omar ibnul Hadrami la tudd. Léegi nag bañ ko reyee, ñaar ña ca des di Hakam Ibnu Kaysaan ak Usmaan Ibnu Abdallah, ñoom ñaar ñu jàpp leen ay jaam, maanaam ñu nekk ay prisonniers, ñu indi leen ci lislaam. Ñaar ñoo ñooy ñaari prisonniers ñu njëkk a jàpp ci lislaam, indi leen yonent bi ca Madina. Léegi nag Nawfal daw, moom ak fasam wa dafa rëcc, moom moo daw. Léegi nag gaa yi màng gëléem ya, màng njëgg ma yépp, indil ko yonent bi. Dañ ko indilee yonent bi nag, Màkk commencé di xas yonentu baa ngi nii di daganal xeex ci weeru xurum yi, te weer wu ñu xormaal kenn du ci xeex, te xam nga loolu kenn daanu ci xeex. Ba ñëwee yonentu bi nag mere leen, noppi ne leen li ngeen indi duma ci laal dara, teg leen ko fële, maa ngi ciy déglu ndigalal Yàlla ba xam lan la Yàlla y digle ci lii, lu ci Yàlla digle rek ma def ko. Gaa yi nag ñëw daal bi leen yonentu bi du mooyoo, ñu tiit lool, jàq lool ñoom tamit ndeysaan, ndax ku yonentu bi du mooyu nga am problème. Léegi nag ban mujj gi nag ci la laaye ji wàcc leeral mbir yi. Waaye ndeysaan ñaar ñuñ ma waxoon la, Nawfal mi dawoon mu gën a dee keroog xaswatul Laxsaab, ñaara ci dee. Moo ne Omar Ibnu Abdul Wuddi mooy ki songoon Ali Ibnu Abi Talib, Aliyu ray ko. Kii nag Nawfal moom da doon jéem a tëb fas wa kàmbu ga, fas wa surax ak moom ci biir kàmbu gi, mu xet li ne ku ma xett li fi ma jox la 100 gëlëm. Jullit ñi jomb ko xettali ba foofa la dee moom. Ñaar ña ca des nag di Usmaan, moom mu gën a tuub, rafetal ak tuubam, tabaarakallaahu, te mooy ñaar ñi ñu jàppoon prisonnier moom moomu. Léegi kon ñoom ñooñu foofu la ñu mujj. Moom moom kon wax naa la moom xandax la mujj génn àdduna. Léegi nag aaya yooyu nag moom lay bëgg a ñëw si nii ngir leeral ko, moom lay bëgg a ñëw si nii ngir leeral ko. Moo tax mu ne ko yasalunaka, danañu laaj la, yow yonent bi, danañu laaj la ani shahri, ci weer xaraam ba di bu ñu xormaal, xitaalin feex fii ci moom. Ñu ngi lay laaj weer wu ñu xormaal ndax xeex ci dagan naam daganut. Yasalunaka, danañu laaj la ani shahri, ci weer xaraam ba di bu ñu xormaal, xitaalin xeex laa fii ci moom. Badalu istimaal la. Xul, wax leen ne xitaalun xeex fii ci weer wu ñu xormaal kabirun lu màgg la, bàkkaar la de, baaxut de. Waaye wasaddun dëdduloo jaami Yàlla yi an sabilillahi wala si ñu dugg ci yoonu Yàlla wi, mubtada la. Wa kufrun ak weddi bihi ci Yàlla, wal maanaam wal masjidil xaraami ak dëdduloo leen néegab Yàlla bi walis ñi fay dugg.
Wa ixraaju ahlihi, ak génne ñoñam ña, minu ca néeba, te mooy comme ni ngeen génne yonantu bi ak ay sahabaam ñi dem gàddaayi Madina. Ñeent yii de akbaru moo gën a màgg 100 000 yoon indallaahi fa Yàlla ci xeex ci weer wuñ xormaal. Wal fitnatu, bokkaale gi ngeen nekkee ak di finaal jullit ñi, akbaru moo gën a màgg minal qatli ci rey leen ci xeex ci weer woo xam ne wu ñu xormaal la. Te maa ngi leen di xamal ne wala yazaaluun duñ dañ mukk ñoom xéeféer yi yuqaatiluunakum di xeex ak yéen jullit ñi xattaa yarudduukum ngir ñu mën leen a delloo, xattaa bi maanaa kay an diina ko wala seen diina ji ini sataawoon ndem man nañ ko, waaye duñ ko man de. Wa man yartadi képp koo xam ne murtad na minkum ci yéen an diinihi bàyyi fi diinam ji fa yamut mu dee fekk woo moom kaafirun aji weddi la Yàlla, fu laay ko yooye gaay xabitat sippeeku na amaalum seen jëf yu baax ya fi dunyaa ci àdduna wal axirati àllaaxira de duñ leen kontel dara, bu ñuy dee rek dem safara. Wulaay ko yooye gaay asxaabu naari ñooy mbooloom safara ma, hum ñoom xaaliduna way béel lañ fiihaa ca safara de. Kon dëgg la, xeex ci weer wu Yàlla xormaal bon na, waaye li ngeen nekk moo ko gën a bon. Génnee jullit ci Yàlla yi dëkk bi ñu juddoo màggee fa te gën faa bëgg gën faa miin, génne leen jàkkaay Yàlla ji, jàll bi ko xeex ak ñoom fitnaal leen sonal leen moo gën a garaaw li ngeen nekkee. Bi aay ji nag wàccee nag ndeysaanam ñoom nag ngi door a féex. Yonentu bi nag da séddale alal ja mànga ma def xumus féetewoo ko, la ca des nag mu séddaleen ko ñoom ñooña. Boobu mooy premier xumus bi njëkk a xew ci lislaam, xam ne mooy 10 weer ya ak juróom-ñaar gannaaw bi ko yonentu bi maanaam xewee ca amee ca Madinatul Munawwara. Aaya ji tegu ci nag Yàlla ngi ciy jàngale, lim ciy jàngale mi ngi ciy jàngale ñi nga xam ne dañoo gàddaay woon jihaad ci yoonu Yàlla. Moo tax mu ne lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wala lazina ñi nga xam ne haajaroo maanaam dañoo gàddaay, wa jaahadoo ñi jihaad fii sabilillah ngir yëkkati diine Yàlla ji, ulaayka yooyu gaay yarjuna danañu yaakaar rahmatullahi yërmande Yàlla, te dañ dajee ak moom te mooy yoolam ba. Wallaahu Yàlla xafoorun jéggalaa kon la ñeel ay julitam ba tey rahimun yërëmaa kon la de. Aaya bi tegu ci muy yasalunaka anil xamri wal maysiri, mi ngi ñëw di wax si mbiram sàngara. Te xam nga boo seetee sàngara ñeenti aaya moo ci wàcc ci alquran. Aaya bi ci njëkk a wàcc mi ngi wàccee ca Màkka, doon daganal sàngara, ba tax sax dafa wàcce ala sabili imtinaan ci ñaax leen, ne wa min samarati naxili wal a'naabi tattaxiduna minhu sakaran wa risqan xasanan. Jooju aaya kon day tekki ne sàngara dagan na, man ngeen koo naan ci sama xéewal laa leen ko xéewalee man Yàlla. Gii nag bi mu wàccee ñii naan rek, gannaaw si gi Omar ak Muaaz ibnu Jabal ak mbooloo mu bari jullit ñi ba ñëwee Madina ñu ñëw ci yonantu bi laaj ko xatteeb sàngara ndax dagan naam dafa xaraam. Aaya ji ñuy jàng wàcc suratul Baqara ne yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaas. Bam ne ismun kabir lu bari ci jullit ñi xaraamal ko ne comme bàkkaar bu rëy ngi ci rek ñun dañuy bàyyi ñi muhuñ bàkkaar, waxuma bu ndaw ba waxuma la bu mag ba. Ñeneen ñi ne nañu naan nda wax ne wa manaafi'u linnaasi njariñ du tuuti, te wax na njariñ ñang ci ñii naan rek, ñenn ña naan ñenn ña bàyyi. Mu jige Abdurahman ibnu Awf tukki, te yaaram dañoo baaxoon ku ci mos a tukki sa loxo jot sa gannaaw dangay rey gàtt woote ndabi ganale. Mu def ko, julli ga nekkoon julleeg timis, mu tegal leen ganale naan, ñu jox leen sàngara ñi naan ba màndi. Timis jot ñu xëcc kenn mu war a jiite ci ñoom, mu jàng faatiha ca rakkaa bu njëkk ba, tofal ca qul yaa ayyuhal kaafiruna di bàyyi laaya, te loolu musiba la. Qul yaa ayyuhal kaafiruna a'budu maa ta'buduna rek bàyyi laa yépp, te loolu mooy tekki ne d'accord naa ak yéen, li ngeen nekk ci laa nekk, li ngeen ne ci laa, li ngeen ne ci laa ne. Mu jigi bañ loolu xewee Yàlla wàccee at aaya ja ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun, muy ñetteelu aaya ja. Bi lii xewee paase, saxaaba yi tamit tabaarakallaahu am ci ku tukki haat ku ñaan tuddee Utbaan ibnu Malik defar ñam. Bi mu ko indilee tegalaat ko gaa yi lekk, mu woote ñu ndabal ganale, mu indi sàngara ñi naan màndi. Saad ibnu Abi Waqaas commencé nag di yëkkati ab fameem di xas ñeneen ña ci waa Lansaar. Ñu jël boppam gëlëm gi leen waaja rayaloon, xëcc ko rek dóor ko ko, Xaañ ko Saad ibnu Abi Waqaas, deret ja sotteeku. Léegi nag bi lii xewee, Omar ibnul Xattaab ñëwati ci yonantu bi ne ko: maa ngi ñaan de Yàlla leeral nañu ci sàngara, leeral boo xam ne danañu mën a saafara ba bañ ci xam lu wér naññ, ne allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiyan de. Sonn nañ ci sàngara, xaw na ñoo la jël. Ca la aaya jële ca Maayida wàcc: innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaan, ba ca fa hal antum muntahuuna. Keroog la Omar ne: yaa rabbi intahaynaa. Lii lépp nag boo gisee Yàlla wane ko, Yàlla hakim la, mooy médecin wu médecin yi. Tey fu mel ni sàngara bi lislaam di ñëw, ni ci yaaram yi meloon, bu Yàlla commencé woon rekk ne sàngara xaram na, bu ko kenn jege, kon diina gi du bari client. Waaye nag da leen a bàyyi sàngara, wan leen ni mu bonee, na mu yàqee seen alal, na mu yàqee seen mbokk ga, na mu leen di juralee ak wéradi, na mu leen di juralee ak mbon ak nooneel, ba ñoom ñi gisal mbon nga seen bopp ba ngéejoo Yàlla xaraamal ko ci ñoom. Moo tax keroog na ba ko Yàlla xaraamalee rek ñu mën koo bàyyi, bàyyi nga yomb. Keroog bañ xaraamalee sàngara, dañoo mujj tuur ko ci ñoom. Amoon na ñoo xam ne maanaam dansan yañ dencoon, bañ ko tuuree ci mbedd Madina yi, ñii tuur ko ca Xaybar ña fa nekkoon. Sax nañu ay xat bu Yàlla ji tawee niinaay ba, niinaayu sàngara ba ngay ko ci mbedd mi. Kon kenn du sax bay, mooy luñ mësoon a yore, suñ ne xaraam na rek dañ koy sànni. Kon yow mi may déglu di tux cigarette, cigarette xaraam, nga xam ne bu sàngara nekkee ndeyu ñaawteef yi, cigarette mooy bàyyi ñaawteef yi, bàyyi ko. Bul toog naan damay xaar ba sama paquet bi jeex. Boo ko defee mën ngaa jëndaat. Suñ la waxatee dara baaxul rek, ca saa sa bàyyi ko. Même bu la fekkoon nga taal, fay ko, nga sànni lépp, xam ne lu bon la. Waaye koo dégg damay xaar ba paquet bi jeex rek ma door ak bàyyi, wóoru fokk boo tudd na jëndaat. Kon nag lépp luy lu xaraam bu la dabee yow jullit bi, bul gestu, sànnil mu jëm gannaaw, bu ko jëfandikoo. Moo tax keroog ba leen lii dabee rek lañ ko bàyyi. Sàngara nag, lépp luy màndal rek sàngara la. Moo xam dañ koy naan, moo xam pion yu ñuy log la, moo xam dañ koy macci, moo xam dañ koy fóon, waaye yonentu dafa ne kullu muskirin rek xaraamul. Lépp loo xam ne boo ko jëfandikoo mu màndal la rek, loolu xaraam la. Yaa xam nag noo ko mën a tuddee. Sàngara bon gi mu bon a tax Yàlla rëbb na ci fukk. Fukk ya bokk na ca ki koy nal, ki koy nallu, ki koy jaay, ki koy jënd, ba yegg ci oto biñ ko sëf, taximaan bi, te fekk xamut ko, xamoon na ko, waaye bu ko xamutoon nag amut ci benn bàkkaar. Noonu lay demee ba mu mat 10 yëf yoo xam ne Yàlla rëbb na leen ci sàngara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ci hadis. Kon gis nga ko, sàngara ngoog ni mu xaraamee tamit ni la carte xamee xaraamee. Carte mooy maysar, amin mu yomb la. Tey maanaam nga jënd rek 100 francs wala 200 francs, gagné maanaam 20 million wala 10 million. Moo xam xoos ba la, moo xam lañ daan tuddee takam takam ba la, moo xam PMI bi la, naan set bee ma daa nekk huit bi la. Comme am na am ñuy teg, am ñuy gagné, am ñu perte rek, xaraam na. Moo tax benn waaye mos na maa wax ne ma: waaw sëñ Xaali, ndax loterie nationale dagan naam déet? Ma ne ko national ci da koy guddal ba nga ne loterie rek ci la xaraam. Kon boo xasee wax loterie rek, mu am ñuy gagné, am ñuy perte rek, loolu xaraam na. Waaye tey nag bëri na ba mel ni tey moo dagan. Réew jullit moo dem, keski PMI yi duñ ca jeex, palaasu carte waaye duñ ca jeex. Naka noonu réewu jullit yoo dem, palaasu jaayukaayu sàngara ya duñ ca jeex. Doomi jullit ña, ña ñu gën a jàpp ne ñu leen tuddee tur yu baax, ñii ay yonantu, ñii ay saxaaba, ñu ngi tuddee leen mag ñu baax ña, ñooy tey di naan sàngara ya nekk ca mbedd ma. Mu mel ni tey lu dagan la. Dem naa dema tey ba tey sàggan yegg na ci ay kilifa diine yu ñu yaakaar ni nga di leen rang, yëkkati àddiyee jox leen ko, jëlee ko ci seeni ñaq, yaakaar na ñuy liggéeyal diine lañ, te buñ leen wanee gannaaw ñu jëlee jëndee ko ay bitéelu sàngara di ko naan, du jeex. Kon dëgg-dëgg fu ñu jëm daal ñun xamatuñ ko. Ña ñu yaakaaroon ne buñ feebar ñoo ñu war a faj, buñ ñu gënee feebar fu ñu jëmati? Kon sàngara ngoo bokk ci lu gën a bon ci lu ñuy xaraam, lu ñuy jëfandikoo, ba yonent bi tuddee ko ummul xabaa'is. Ba mu ko waxee dégguñ ko woon. Benn waaye jëw forcé benn xalil bu góor bu am soxna, ne ko ñett fi ne: tëddal ak ndaw si wala ma rey la, wala nga naan sàngara si, wala nga rey xale bi. Mu ne ah, taxawal rek ma naan sàngara si, parce que sàngara ku ko naan 80 yar lañ lay caw. Ku tëdd ak jigéen gannaaw bi nga mosee am soxna da sangee mu ne dañ laa war a rey. Ku rey bakkan dañ laa war a rey. Waaye ba mu naanee sàngara si, jàpp ne moo gën a oyof màndi tëdd ak ndaw sa, bàyyi ko fa rey xale ba.
Waaye ñaaree bu ca defoon benn, loolu rek lay def. Waaye ba mu defee la gën a yées, la gën a yées moo ko xëcc yóbbu ko ci lañ gën a yées. Moo tax Yàlla ne yasalunaka, danañu laaj la anil xamri, ci sàngara, wal maysiri ak karta, lan mooy seen xàtte? Xul, wax leen ne fii maa nekk na ci ñoom ñaar, jëfandikoo leen, ismun, bàkkaar, kabirun, bu mag a mag. Waaye wa manaafi'u, nekk na ci njariñ, li naa si ñeel nit ñi, ca ba ñuy karta, ba ñu màndee yooya bànneex su ndaw soosa. Waaye wa ismuhumaa, seen bàkkaar ya, ana akbaru, moo gën a màgg, min naf'ihimaa, seen njariñ de, la ñu yàq ëpp. Ak mbégte bi nga am ci màndeeg yooyu. Léegi la ñu ne la maanaam sàngara day yokk kartan pour nga mën a joteeg sa jigéen. Déedéet, da koy wàññi.